صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, di bég lool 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 nag, di wax ci kàddu suñu sang bi di soxna Waalo Mbàkke, waaw, bu soxna maam Faati mu sëñ Souhaïbou ak sëñ Moussa Nawel, di nag soxna suñu sang bi, suñu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Xaadim Bachir Mbàkke mu baax mu gore mi am kóllëre. Ci bésu baayam bi nag ñu ñëwoon fekk ci soxna Waalo mi wéttali ko. Waa di ñaanal sëñ Xaadim daal, moom xam na li nekk suñu biir xol. Waa ñu kay ñaan mu ñaanal ñu daal lépp li ñu bëgg rek. Waaw, soxna Waalo bëgg ko ci njabootam gi mu fi am. Waaw, bëgg ko ci waa këram yi, tey ay rakkam, ay magam, waajuram bu jigéen, mbokk yi kenn manqué wul, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu ngi fii ci màggalug Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, kër Serigne Khadim Bachir Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Waaye ñu toog ak soxna Waalo Mbacke bintu Serigne Moussa Mbacke Nawel, di ko ñaanal Yàlla saa borom guddal fanam ba li mu yéenee liggéey ci yoonu maamam, yoonu Serigne Touba, mu def ci lu kawe njortam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal màggal gi, muy soppe yi ak xarit yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi. Xam na ne bi màggal gi weer wi teroo ba léegi, kenn ku ci nekk bàyyi nga sa yitte, bàyyi nga sa jot, waaye jóge fenn fu ne ci réew mi ak ci bitim réew ñëw teewe ko, di ko ànd ak moom nii mu koy defee at mu jot. Léegi noonu la koy defee tey, at mu jot mu am lu mu ci yokk. Kon ñi ngi leen di sant yéen it bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla saa borom ñu yàgg ko fekkee at yu baree baree bari, te at mu ñëw rek dàq mi jàll. Soxna Waalo ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax a baax, ndax taxawaayam ci kër gi ak pësteefam ci kër gi ak pas-pasam bi nu gis ci kër gi ak yaatal gi nga xam ne yaatal nañu ko ci kër gi. Loolu lépp nag li ma koy wax saa su ne ci jëmmam ji, liñ koy ñaanal ñun taalibe yi, ñun soppe yi, mooy yal na ko Yàlla saa borom aar, yal na ko Yàlla saa borom sàmm, yal na ko Yàlla saa borom suturaal ba li mu naal te di ko yéenee liggéeyal sëriñ bi, sunu borom dëbb ko kartan, defal la gudd fan ak wér, musal la ci ndog te aar la te suturaal la. Yal na nga yeggale lépp Mbàkke, sa naal yépp yal na yegg, yal na la sa barkeb maam ba topp, Yàlla bu ne kenn ëppale ci barkeb Sëriñ Touba, ndax am nañ ci yaakaar ci dal gi ak yaatal gi ak nii muy doxe ci kër gi. Loolu rek lañ koy ñaanal. Yal na Yàlla saa borom guddal soo fan. Di ko ñaanal waaye juróomu jigéen wi soxna maam Faati Mbàkke Naawel, Yàlla saa borom moom defal ko gudd fan gu ànd ko wér, ndax bu lépp taxawee moom it ba mel nii, ah moom mi ngi ci ginnaaw lépp moom la, ndax moom it ndimbal ak kartan taxawaayu kilifa taxaw na ko ba mu mat sëkk. Te it wax dëgg fa Yàlla, ku xam ni ñuy doxe ci kër gi xam na ne kat taxawaayu kilifa taxaw na ko ba mat sëkk. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla saa borom guddal soo fan te aar la te sàmm la ba li nga yéenee liggéeyal Serigne Touba nga def ci lu kawe njort. Yàlla na la Yàlla saa borom saxal daal te bàyyi la fi ba nga fekkee njariñ lépp Mbàkke, Yàlla bu la dara dog ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Nga naan daal di ñaan rek, nga ñaanal mbooloo mi. Bismillah.
Amiin.
Amiin.
Amiin yaa Amiin amiin amiin.
Amiin amiin. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.